Ngeen taxaw riposter. Na Sénégal jël seen matuwaay. Policiers yi, gendarme yi, ñun ñoo leen di fay. Macky Sall fay leen, justice bi ñoo leen di fay. Mais comme ils sont à la solde de Macky Sall, parce que gëmuñu seen bopp, gëmuñu tous, Macky Sall di leen def le du sale boulot ñu koy def. Na Sénégal jël seen matuwaay. Œil pour œil, dent pour dent, seule la lutte libère. Dañuy jàmmaarloo ak ñoom, préparé jël suñuy matuwaay, jàmmaarloo ak ñoom. Lu ñu ko jaral nañ ko jaral lu ko ëpp. Ni ñu libéré suñu réew, loolu mooy gën. Macky Sall doonu réew mi ci baayam, doonu ci baayam, doonu ko ci yaayam. Dañ ko faloon démocratiquement. Bu ñu bëggee.
Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo.
Maa ngi jégalu.
Allo, allo. Daf mel ni kooku dem nañu daal di continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, comme niñ ko waxee sànq rek, propos yi nga xam ne am na kenn ku nekk ci ligne bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ bi.
Allo.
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 Allo, oui.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, bàyyi ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Dama bëggoon a participer ci
Fan nga ñuy woowee, sëñ bi?
Ah.
Fan nga ñuy woowee jamono ji?
Man maa ngi woote Mbour.
Mbour, ñu ngi nuyu waa Mbour bu baax a baax.
Waaw, di rafetlu seen émission bi nii.
Merci beaucoup.
Di wax ne seen émission yi am na solo lool, ndax sénégalais yu ne, sénégalais bu ne.
Dëgg la.
Lépp lu la metti wala li la naqar ci réew mi, léegi ubbil ngeen bunt yi ba kenn ku ne mën a wax lan moo la metti ci réew mi.
Effectivement.
Ndax réew mi bu njëkk dañ ko téewoon ci benn côté rek. Waaw, dañ ko jëloon ay quelques rajo rek téye Sénégal.
Dëgg la.
Kenn du wax sa xalaat. Kenn du wax maanaam leen moo xew ci réew mi.
Lan moo la metti.
Loolu nag yéen ñi gàcce ngalaama, am ngeen ci liggéey bu am solo bu ngeen ci def.
Merci beaucoup.
May commencé ci procès bi amoon démb.
Voilà, Adji Sarr, Ousmane Sonko.
Waaw, man ci li may gën a naqarlu, di ko ñaawlu, metti sama xol lool, muy Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye démb.
Voilà.
Képp koo xam ne jigéen nga te mos a ëmb, xam ëmb ni méttee, démb am nga lu la naqari lool.
Dëgg la.
Am nga lu la metti lool. Ndax man damaa xamul ku toll noonu, jigéen ji toll noonu ëmb bu am 8 weer. Yow attekat ak loo mën di atte, xanaa bu ñu laa nit dafa ëmb bu am 8 weer. Kooku war ngaa jéem a xool nooy maslaa ak ba loolu mën a jàll, nga attewaat la, nga continuer ci loolu, ndax atte du weesu. Waaye nga jël nga jàpp ko mel noonu, soxna su mel noonu, jàpp ko 10 heures ba 3 heures de matin. Dem sa xol tooy na, sa xol naqari na.
Loolu am na.
Ndax lii kenn du ko mënta expliquer, kenn daa mënta wax lan la. Ndax lii du yoon. Lii képp koo xam ne sénégalais nga rek metti na la. Man dama koy ñaawlu di wax ne ki doon atte xanaa bàyyiwul jabar wala bàyyiwul yaay wala bàyyiwul ay doomu jigéen. Am loo xam ne nii Yàlla mi ñu bind sax teguñu loo xam ne mënuñu ko wax mal ak doomu aadama. Seen dossier boobu nag, dossier boo xam ne li nii képp kuy sénégalais démb billaay walaay rus nga, amati nga gàcce, ndax Sénégal dañ ko suufeel léegi, suufeel boo xam ne nii ëpp na. Démb ku dégg soxna soos ni mu doon waxee ak wax yi ñàkki teggin yi mu doon wax, da ngay dem ba naan Sénégal léegi ban Sénégal lañ nekk. Te lii lépp ñoom Sénégal yi xam nañ ko, ndax loolu dossier boo xam ne depuis 2 at a ngi nii ngay jël benn doomu aadama di ko formé ci ay wax yu ñaaw, di ko jéem a jaxase, maanaam ba nga gëmloo nit ñi loo xam ne nit ñi gëmuñu. Am na loo xam ne mënoo koo dugal ci xelu nit ñi. Ñoom liñ ci bëggoon jàpp nañ ne am nañ ko te duñ ko mës a am ci àdduna. Mooy lan? Ñoom leen lañ bëggoon, Ousmane Sonko mi ñu tuddee Seydina Ousmane Sonko mu sell meeg kawaay borom leer ak yu mel noonu, ñu bëgg ne leen kii kat ab caaxaankat la. Loolu rek la ci jubloo. Teg seeni plan, teg seeni wax, wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, nga xam ne boo ko déggee sax yaakaar dëgg la, fekk dara du ci dëgg. Nañ seetaat seen bopp te xam ne nit ñi yeewu nañ léegi. Naxe yu njëkk ya niñ naan naxe doomu aadama yi, loolu dafa jeex. Ousmane Sonko ñi koy jàpp jàpp nañ ko ba pare, ñi koy topp topp nañ ko ba pare. Lii daloon na ku ne, boo jàngee alxuraan xam nga histoire Yusufa, lii amoon na ci moom. Ñoom dañoo comprendre fi Sénégal toll léegi ak mental yi fi ñu jëm léegi, fi ñu bëgg Sénégal jëm. Ousmane Sonko nit ñi dañ koo topp ngir discours, ngir wax yi muy indi Sénégal ko njariñu Sénégal bi mu nekk. Te xam naa ne Ousmane Sonko ñoom ñëpp moo leen gën a sell, bokkuñu sax.
Am na loo xam ne nii mbirum suñ borom la. Mbirum suñ borom bu ko defee da nga koy, Yàlla bu defee dara da nga koy nangu. Macky Sall fii nii yàq na Sénégal ci lépp, delloo na Sénégal ci ay delloo yu maanaam delloo ginnaaw boo xam ne nii képp kuy Sénégalais rek yaa ngi ñaawlu loolu.
Ok.
Am réew buñ la ko joxee da ngay jéem a respecté waa réew ma. Di jéem a indi lu baax, di jéem a indi lu rafet, waaye di jéem a teg loo xam ne nii daanaka lépp ñaawal ak jéem a saboote nga ci jublu.
Voilà.
Daanaka du ci am benn woy woo xam ne nii wu rafet lay doon. Fi may jeexale mooy damay dégg à chaque fois ñu naan ñu toog ci seen télé yi lu mel ne ay journaliste yi toog naan Macky Sall waaw Ousmane Sonko daa war a respecté justice, daa war a wuyu yoon, bu ko yoon wooyee daa war a wuyu ji. Waaye léegi damay posé question, Mamour Diallo mi woo yoon wooyu nag léegi lan la ñu war a wax kooku? Sénégal nañ bàyyi seen caaxaan yi, maanaam la woon daa woon ni nit ñi dañoo sonn fii nii, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan, te ñun ne suñ dëkk bi lu ne am na fi, koom-koom bu ne am na fi, te mënuñu buñ xëy suba liggéey sax mënuñu ko. Loolu mooy jeex tàkk incha allah rabbi. Te Ousmane Sonko mii nag ba 2024 ñu nag moom.
Merci beaucoup. Merci, ñu ngi koy jaajëfal.
Waaw, Yàllaa koy sàmm, Yàllaa koy aar incha allah.
Voilà, merci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni ñu koy waxee rek, propos yu choquant la ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr daal di yëkkati ndiki dem foofu noonu ca chambre criminelle. Am na ku nekk ci ligne bi. Allo, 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 allo. Bon, dafa mel ni keneen nekkaat ci ligne bi. Allo.